Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bu ngeen jàkkaarloo waatee ak jataay bii ci waxtu wii, da ngeen xam ne ndigal daana bàyyi ko fam daan bàyyi ko, mu di kër Serigne Touba Xaadimu Rasuul, mu bàyyi ko waat ci Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Wàccaat ci kër gi nga xamante ne bii boroom kër gi moo jaayoon yattam yëpp jënde ko doon taalibeb Serigne Touba. Di rakki Serigne Touba jum bokkal sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, mu ne ko jaay naa la ko, jënde ko di sab taalibe. Waaye di taalibeb Serigne Touba boo xam ne mbooleem loo xamante ne bii daana gàllankoor ab taalibe ci digganteem ak sëriñam, Sëriñ Masamba jaayoon na loolu jënde ko rek di taalibeb Serigne Touba bu bëgg te doon ci moom dara lu weesu ab taalibeem. Bañ kenn nattable wut ne Serigne Touba gërëm na ko, mbooleem njabootu Serigne Touba géppit gërëm nañ ko. Ndigal loolu nag agsiwaat ci kii nga xamante ne bii moo di Serigne Moustapha moom Serigne Massamba, borom jaamu Yàlla ak liggéey. Yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal te gën a dolli ak wéram. Jamono xat na lool, waaye mu jëlaat ndigal nam ko baaxoo defee, ndax nee na kër gi du dox ci lu dut ndigal. Moo tax ba waxtu wi jegewaatee, bis bañ daan fàttalikuwaat Serigne Massamba jegewaat, mu ne nañ delluwaat ci kiy joxe ndigal li, ndigal lu mu joxe ñu wéyee loolu. Ndigal loolu nag moom lañ jotaat, mu jox ko doomam ji yore kaddu kër gi di Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Mahmadan. Mu feggoo ak mbooleem njabootu Serigne Massamba gépp nag, la ko tàmbalee ca buntu kër Serigne Modou May ba agsi ci buntu kër Serigne Abdoul Khabir. Ñoom ñëpp ñu ngi toog dend ak seen wayjur wu baax wi, fas yéene taatan kaddu yooyu, jottali ko mbooleem fu ab jullit mën a ne, fu ab taalibe mën a ne, te xam ne kër gi moom ci ndigal rek lañ fas yéenee dox. Kon ñun ñëpp ñu maase déglu kaddu yi nga xam ne moo bàyyi ko ci Serigne Mountakha, jaar ci Serigne Moustapha, Serigne Cheikh moom Serigne Mahmadan fas ñu ko yéenee jottali.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi tàmbalee nuyoo bi ci Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne mooy xalif général des mourides. Te li nu dajale fii ci Sëriñ Moustapha Massamba muy ndigal loo xam ne moo ko joxe te joxoon ko kilifa yu bari, ñi nu jiitu woon ñëpp jëfe ko. Mu jox ko Sëriñ Moustapha ne ko dama bëgg bés boobu ngeen doon defal Sëriñ Massamba, bu leen ko bàyyi naam, waaye na ngeen ko defee kenn ku nekk toog ci këram defe ko fa. Njaboot gi ku ñëpp nekk ca kër ga, woowuñu kenn mu ñëw. Kuy taalibe itam nga toog ca sa kër, def fa say teraanga, def fa say xeewal, jàng fa alxuraan, jàng fa xasiida, ñaanal fa Seex Masàmba ak ñamu nekkal foofee tëdd fa. Loolu mooy ndigal li nga xam ne moo jógee ci Sëriñ Moustapha. Ni mu ko defe woon barki démb, mu yónnee ci moom Seex Abdou Latif, ni mu ko yónnee woon ci yeneen béréb yi, mu ñëw waxtaane ko ak sëriñ bi. Bi mu ko waxtaanee ak moom ba noppi, sëriñ bi ne nañ ko jëfe noonu mu ko waxee rek, buñ ca teg dara. Biñ ko waxee Sëriñ Maamoor mi jëwrinam itam, dafa wax ne lu ci nekk na ko Sëriñ Moustapha bëggee rek nañ ko defee noonu te buñ ca soppi dara. Loolu moo waral tey ñu woo njabootu Seex Masàmba gépp, da ko tàmbalee ci sëñ Modou May ni nga ko waxee, ba ci Sëriñ Abdul Xabiir, seeni njaboot a ngi fi teew ñoom ñëpp. Léegi nag li nga xam ne moom la Sëriñ Muntaxa bëgg, yàlla na fi yàgg lool te wér. Ku pësteefu la, ku bëgg lu baax la, ku am yërmande ci taalibe yi la, ku am yërmande ci mboolem bokk yi la, ku fonk li muy def la, fa tabarakallahu. Te lu mu war a wax lu ne da koy wax, lu mu war a def lu ne da koy def. Kon yàlla na ko suñu Borom yàggal mu wér te am kàttan ba li mu yéenee liggéeyal Sëriñ Touba mu liggéey ko ba mu mat sëkk te dara bañ cee manqué. Loolu la ko sëriñ bi yéene, moom la ko sëriñ sépp yéene, njaboot Sëriñ Touba gi, waaye moom la ko mboolem taalibe yi itam yéene, ndax xam nañu pësteefam, xam taxawaayam, xam bëgg-bëggam. Fa tabarakallahu, yàlla na ko Yàlla àggale ci nisaram ak i naalam yépp. Sëriñ Moustapha mii nga xam ne mooy jëmmi Seex Masàmba, moom itam fa tabarakallahu noonu rek la def. Bëgg-bëggam yépp du dara lu dul na way juram ma meloon rek. Luy ndigalu Sëriñ Touba mu jëfe ko, lu di tereem du fa jaar. Njaboot gépp mu aar leen, yiir leen, taxawu leen, sàmm leen, doxin woo xam ne dara manqué wu ca. Fa tabarakallahu mooy ni muy doxe ak njabootu Seex Masàmba gépp. Loolu ñu ngi ko ciy gërëm bu baax, di ko sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla wéral ko, kàttanal ko ba li mu yéenee liggéeyal Seex Masàmba mu liggéey ko ba mu mat sëkk. Ndax loolu day mooy nisari Sëriñ Massamba. Sëriñ Massamba li mu bëggoon mooy léppam di Sëriñ Touba rek. Mësula bëgg dara, mësula soxla dara. Lu ko sëriñ bi mës a wax ne moom loo bëgg Massamba, dafa lay wax nekk di yow rek. Lépp loo xam ne lii digle nga ko mu def ko, lépp loo xam ne tere nga ko sama tànk du fa jaar. Noonu moo doon doxin wi nga xam ne moom la daa doxe. Ni mu defoon ak taalibe itam, Sëriñ Touba ku ko digaloon, mu dem seeti mboolem taalibe yëpp, wër leen, waxtaan ak ñoom, dénk leen, woo leen ci yoon bi. Ñu baree bari ñëw, ba ñu bari ñi ñëw ñëpp, boo ko xoolee ñu ca nekk Seex Masàmba doon na ca dara. Kon fa tabaarakallaahu, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Moom nag Yàlla dafa dogaloon Sëriñ Touba di léppam. Sëriñ Touba moo doon waajuram, ndax moo ko wutalu tur gannaaw Sëñ Mor Anta Sali. Sëriñ Touba mooy sëriñam, ndax moom la yaakaar. Sëriñ Touba mooy magam, ndax ñu bokk Sëñ Mor Anta Sali. Loolu nag boo ko bokkee ak ni ba noppi nga jaay yooyu yëpp jënde ko ak taalibe nag, kooku mooy Seex Masàmba. Te mu nangul ko ko bu baax a baax itam, fa tabaarakallaahu. Ku Yàlla dimbale woon la nag, ndax lim ko dimbalee mooy la mu mas a bëgg lu ne, na mu ko sàkkoo noonu la ko amee. Ndax pas-pas ba mu am ak taxawaay ba mu am ak yitte ja mu am, bariwul ñu ko am. Loolu moo tax li mu yéene woon ci sëriñ bi lépp, day wax ne day Sëñ Tuubaa daal dara rëccu ma ci. Lépp loo xam ne yéene woon naa ko ci, def naa ko ba mat. Moom it lu ma yéene woon defal na ma ko. Ndax loolu xam nañ ko bu baax a baax, fa tabaarakallaahu. Te ku Yàlla dimbale woon la, ndax li ko Yàlla dimbalee mooy dafa bëggoon, te li mu bëgg mu xam ko, sàkku ko ni mu ko war a sàkkoo ba am ko ni mu ko war a amee. Dégg naa ci Sëriñ Yuusu Ndaw mu wax ne Sëriñ Masàmba nee na su fekkoonte ne bateau bu mag dafa teew teer ca port ba, marchandise mu bari nekk ca, menn xel du dem ci man. Waaye su balaa doon wàcc ci bindi fii, xel yépp ci man dañuy dem. Loolu la Seex Masàmba wax. Te loolu xam nañ ko bu baax itam. Lenn lu ca ne daana ci jëf jëfin woo xam ne dana seere loolu ñu wax. Noonu moo doon doxinu Sëriñ Masàmba. Ñoom ñii ko fi nekkalit, muy Sëriñ Moustapha mii fi nekk di xalifa bi, fa tabaarakallaahu, noonu rek la def. Li mu boole mooy jaamu Yàlla, liggéey, am kilifa, di dimbale ñi mu séqal ñëpp, xam ne moo leen yilif, ba kenn ku nekk cër ba nga ko war a jox, jox nga ko, fa nga ko war a teg, teg nga ko fa. Nuy ñaan Yàlla wéral ko te kàttanal ko ba li nga xam ne moom la bëggoon mu am ko. Ndigal li nga xam ne nag moom la Sëriñ Muntaxa joxe woon sëriñ bi, mooy màggal gi ñu baaxoo def ca Daaru Karim, muy màggal goo xam ne at mu nekk daanañ ko def, muy Kazu Saabaan, 27 fan ci mois de Saabaan. Ren jii ñu waroon koo def noonee ñu ko jàppe woon, fa tabaarakallaahu. Waaye bi nu demee ba nga xam ne am na lu wàcc ci réew mi di jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram, ba kenn ku ne jaaxle ci lool, jàq ci lool. Njiitu réew moom it jël ci ay taxawaay yu rafet, fa tabaarakallaahu. Taxawaay ya mooy fexe ba aar njaboot gi, waaye aar réew mi, aar lépp itam, fa tabaarakallaahu. Loolu tax nag moom mu sàkk woon ci kilifa yi ñu fexe ba daje mbooloo yi, rassemblement yi, ñu fexe ba wàññi ko. Ndax bu ñu ko wàññee, mën naa am li nga xam ne mooy wàlle jàngoro ji, te dafa gaaw, Yàlla mën nañu cee musal. Loolu nag bi mu ko waxtaanee ak Sëriñ Muntaxa, mu jëfe ko nam ko sàkku woon ci moom. Sàkku na ko, jëf na ko ba mu mat sëkk, daanaka 100% lay wax. Kon loolu du nu man lu dul nu itam li mu bëgg def loo ko sëriñ bi, nu ànd ci nun ñëpp, ànd ci ak moom. Kenn ku ne toog ci sa kër, jàng fa alxuraan, jàng fa xasiida, terale fa. Du nu ko defee sax ca Daaru Karim, ndax buñ ko fa defee day mel ne mbooloo mépp dañ ñu fay fekk, te bëgguñu mbooloo mu fekk ñu fa. Ku ci nekk kër gi nga am fii ci dëkk bi, nañ ko daa defee bu njëkk rek, nañ ko fi defee. Ndax bés boobu day biñ ko tàmbalee fii ci kër Sa Aliou gi lañ ko tàmbalee, defe ko foofu. At yu bari ñu di ko defe fii ci penc mi. Kon bu dellu siwaatee ren ñu defe ko ci biir kër yi, fa tabaarakallaahu, dañuy xam ne lii moo ko waral. Lay yéene jëwoon ca Daaru Karim nag moo fi nekk ba léegi. Li ñu bëgg daal mooy bu yëpp weesoo, te Yàlla na ko suñu Borom jeexal ba mu wees, ba nga xam ne buñ ñëwatee, ku ci ne na nga ko bëggee nga mën koo defee noonu, fa tabaarakallaahu. Ndog yi nag dadul mën a ñàkk, ndax li ci bari lépp ci nun la. Fu fekkoonte ne fan war a tegu njulli dañ ko faa teg, fan war a teg sëriñ bi ñu teg ko fa, wala ñu def lañ war a def, kon yii wàcc yëpp du wàcc.
Waaye nag ndegam defuñu ko nag moom, nu xam ne kon léegi noo tooñ sunu bopp. Te nit bu tooñee boppam day delluwaat ci Yàlla, day tuub, day jéggulu, day fas yéene dellu ci boroomam, dellu ci Sëriñ Tuuba. Bu nu ko defee, wóor nañu ne dara du fi xew, ndax réew mi day am na tawféex, amagul na tawféex te dana ko am ba fàww, ndax bi xew-xew yi amee ba léegi kenn faatoogu ci. Mbooloo mi fi tawat xëy na bari na, waaye ñi fi wér itam bari na lool. Te booy xool ni mu wéree, wér gi dafa mel ci misaal na ci réew mii la njëkkee, waaye réew yu baree bari demewu fa noonu. Ñu ca bari dañ faa faatu, ñu baree bari am fa jàngoro bi. Fii ci réew mi nag, fa tabarakallahu, gannaaw bi ñu jëlee mesures yi, ministre de la Santé ñu ngi koy gërëm ci taxawaayam, di gërëm mboolem docteur yi nga xam ne ñooy liggéey, coono yi ñu sonn ak passeef bi ñu am ci taxawu nit ñi, sonne leen ba Yàlla dogal ñu am yaakaar ci jàngoro ji, wóor ne diir bu néew danañ ko mën a éliminer. Te loolu mooy li seen bëgg-bëgg. Yàlla na leen ci Yàlla dimbale, Yàlla na Yàlla dolli sutura bu baax. Ñuy xamal mbooleem taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi, kenn ku ci ne fa nga nekk na nga ko fa màggale, nga dajale xeewal ay sarax yu bari yu bari, def ko, jàng fa alxuraan, jàng fa xasiida. Ñu ngi koy sàkku ci mboolem taalibe yëpp fu ñu nekk. Di sàkku itam ci njabootu sëñ Cheikh Thioro, waaw, sëñ Cheikh Thioro, njabootu sëñ Cheikh Thioro gi nga xam ne ñoom lañ tuddee woon bés bi, moom itam ñu xam ne Yàllaa dogal lii, loolu ñu dogal, kon Yàlla nañ ko jëfe noonu ñu ko bëggee woon rek. Yàggal nañ leen ba beneen yoon, incha Allahu. Beneen bi ci des mooy mboolem taalibe yi nekk ci bitim réew, ñoom itam ñu xam ne bis boobu seen bis la, lañ ca war a def lépp ñu def ko ca, lañ ca war a tere lépp ñu tere ko. Jàng fa alxuraan niñ ko baaxoo defee, jàng fay xasiida yu baree baree bari. Yal na leen ci Yàlla dimbale ba ñu mën koo jëfe noonu. Bis bi nag li mu waroon a doon, li muy doon ba tey sax moom lay doon, mooy mardi 21 avril lañ ko war a def. Ñu bëgg nag bis boobu bu ñëwee yemook 27 ci mois de Chaban, kenn ku nekk defe ko nii ko sëriñ bi bëggee. Ñu góorgóorlu ci baax, sàkku ci ngërëm te ñaan ci itam ci barke Seex Masàmba moom nga xam ne bu balaa masaa wàcc xel yëpp dem ci moom. Lii fii jàngoro la yëpp yàlla na fi jóge.
Kon nag le 21 avril yemoo ak 27 ci weeru baraxlu wi, na xel yëpp delluwaat ci Sëriñ Massamba ci tuub, sàkk sarax, jàng alxuraan, def ay salaatu ala nabi ak def ay bernde. Waaye taalibe yi nga xam ne nag ma wax ci seen kàddu ñoo daan dugal seen addiye ci liggéeyub Sëriñ Massamba, nañu xam ne addiye xamul balaa. Wan fil wabaa wal balaaya kullaha hanha wa tayyib surbaha wa aklaha. Ab murit day nangoo joxe addiye, bu tiitee day delluwaat ci sëriñam. Kon nag fu ab taalibe mën a ne te daan dugal sa loxo ci liggéeyub Sëriñ Massamba ci màggal gi, na nga xam ne ñoom day njàngum alxuraan ma danañ ko def, salaatu ala nabi ya danañ ko def, bernde ya danañ ko def, dajek mbooloo gi lañ tere, waaye dajewul nag lañ terewul nag lañ ca daan def lépp. Kon bis baa ngi noonu, 21 lay doon ci weeru avril, yemoo ak 27 ci weeru Chaaban. Na ko njabootu Cheikh Mahamadul Fadal defee ko, na ko njabootu Maam Thierno Ibrahim di defee, na ko njabootu Sëñ Souhaïbou di defee, noonu la ko njabootu Sëriñ Massamba fas yéenee defee. Mooy dundal bis bi daal, waaye duñ fi dajale mbooloo mi. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi koy digal ñëpp, tey ñaan Borom bi subhanahu wa taala buñ àggee ca bisub Sëñ Massamba ba wala balañ caa àgg, Yàlla na balaa bi génn Sénégal, génn Afrique, génn àdduna bépp ci darajey Sëriñ Massamba, barkeb Cheikh Mahamadul Muntaxa, barkeb Sëriñ Touba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.